Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن، ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, mi nga xam ne moom rek yoo sant. Ñu ñaan mu yokk julli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nu fàttali leen gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, sunu Boroom subhanahu wa taala moo bëgg nuy fàttaliku di dénkante ci yërmandeem. Ci la wàcce yonent yi, wàcce téere yi, wàcce sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy rahmatan lil alamina, boole kook Alquran. Ñu war a roy ci moom, war a jël sunu tànk teg ko ci ku teg tànkam fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg tànkam. Ci fàttalee gi ñuy wax ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu moom mooy suñu lépp, moom la ñuy roy, ndax moom la ñu gis ne teg na tànkam fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam. Ñu am ay laaj yuñ ko mës a laaj ne ko: yow Cheikh Ahmadou Bamba, ñen ñooy sa ñooñ? Mu wax ne ñiy jaamu Yàlla te di ko sellal ngir Yàlla te teg ko ci farata ak sunna, fu ñu mën a nekk, ñooñu ñooy sama waa kër. Ñu laaj ko ne ko: fan mooy sab dëkk? Mu ne dëkk bu ñuy jaamu Yàlla di ko wéetal te kenn du ko bokkaale ci diiney lislaam te teg ko ci farata ak sunna, topp ca la Yàlla digle, daw la mu tere, foofa sama dëkka. Kon mbokk yi, ñu gis ci ne moom yaatal na képp ku xat, yow yaa xaatal sa bopp, waaye moom dafa dégg Alquran alkarim, ndax sunu Boroom subhanahu wa taala mi muy wax ne: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kasiran wassaa. Sunu Boroom subhanahu wa taala dafa wax ne képp ku gàddaay ngir jëmmam, nekk ci barab gisoo ñuy jaamu Yàlla, di jaamu xéram, di def lu naqari sunu Boroom, xatal la, nga bàyyi leen fa, ne leen fa ñukk, da nga xam ne sunu Boroom moom moom fépp. Te it soo demee da nga gis comme mu mag ci sa ruux foo mën a jaamu Yàlla. Sunu Boroom teg ne: allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maabin. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey def lu baax, fu ñu mën a nekk nañu xam ne Tuuba mooy seen kër, ngën gi dëkk, ngën gi wéer, waaye ngën gi dellu te moo di àjjana. Sunu Boroom subhanahu wa taala wax ne: yaa ibaadiya allazina amanu inna ardi waasiatun fa iyaaya faabuduuni. Yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla te sama jaam yi gëm Yàlla, sama suusi yaatu na, fa iyaaya faabuduuni, bu leen jaamu kenn ku dul man. Fu ngeen ko mën a defee nag, foofa baax na. Loolu la sëriñ bi ubbee ay waxam. Kon ndegam laajoon nan ko mu ne fu ab jaam nekk di jaamu sunu Boroom subhanahu wa taala, jaamu gu Yàlla nangu, foofaay Tuuba.
Kon taalibe bu ne war naa gëm ne fa mu nekk foofa Tuubaa la ci moom. Sëriñ bi nag feddli ay dénkaaneem ci Tuubaa ak li wër Tuubaa lépp, te Tuubaa li ko wër lépp mooy dëkki murid yépp. La Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon la sunu boroom yi tere, loolu day jomb nañu ko te noo ngi koy jombal képp koo xam ne rek jàpp nga ne taalibe nga. Lépp lu Yàlla tere lañ ca teg mu yooyu ñu sib te mu ñaaw lool, te soo ci génnut soo liggéey nga dugg ci li Yàlla araamal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tere ko, muy pomaak misik yaak tëgg yaak fecc yaak football ba. Ca jamonoom ña ko fekkee daanoonu ñu dégg ñu ne fu ñu wootee bis màggal la wala ndajeem lislaam mu mën a doon ci dëkki waa kër Cheikhul Xadim yëpp, njaboot gi yëpp, taalibe yëpp, ka koy woote day wax ne la sëriñ bi bañ ci Tuubaa di ko fa tere, ñoo ngi koy tere ci bis boobu, waaye ci dëkk boobu. Kon ñu xam ne Tuubaa jéggi na ay mètre, du ay natt, waaye Tuubaa fépp foo xam ne rek ab taalibe fay yeewoo te fay sàkku ngërëm sunu boroom, na jàpp ne Tuubaa la. Ndax li sëriñ bi tere ci dëkk boobu, fu waaye mën a nekk di ko fa def ba sa xol ci loola, soo lëgee suñ la yan woon yóbbu ca dëkk ba it, sëriñ bi wax na ko ci biir téere bi ne kooku nga xam ne mujrim la, mi ngi ñaan Yàlla lu ko fekk, lu ko jël sànni ko ca àll ba, ndax bokku ca, ndax fa mu nekkoon ak nu mu ko mën a tuddee ak nu mu ko mën a jàppe, la sëriñ ba bëggoon moom nekku ci. Cheikh Mouhamadul Mountakha kon yeesal ndigal yooyu ca dëkk ba, yeesal ko ci taalibe yépp, am ñu ngi ko dénk teg ko ci seeni loxo. Ñooñu nag wax ne lii ndigalu sëriñ bi seen bakkan lañ ci gàll. Doomu aadama lépp nag lu muy wax ba mu jaral ko jaayante ak ka koy jëf, loola dis na ci moom. Waaye sëriñ bi teg ci ne lii ña mu ko dénk, nam leen ko dénkee, ni la ko dénkee mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ bi, ci njaboot gi nga xam ne ñoo sës ci moom di waa Mbàkke, waaye seexi Sëriñ Tuubaa yépp ñi mu ko dénk ñii rek noonu la leen ko dénke. Kon gis naa ne kon mbir la moo xam ne waxuma la Tuubaa, waaye taalibe yépp ko war a waggar. Kon ñu gis ne sëriñ bi li mu ñaan ci Tuubaa, fépp fu ab taalibe nekk rek na gëm ne ñaan na ko foofa. Wajal ilahi maskani tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Nee na mi ngi ñaan sunu Boroom def ko ne turandoom wi. Yàlla moo wax ne ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te di ko jaamu ca nam ko diglee, àjjanaay seen kër ak fu ñu ko mën a defee. Kon nag ku ci génne sa bopp rek ci ñaan gii, yaa jege, man ngaa dëkk ci biir Tuubaa te soo jëfut la sëriñ bi bëggit bokkoo ci. Man nga koo sori lool te di jëfee la sëriñ bi bëgg, sunu Boroom bëgg ko, te yaa ngi ci biir. Ni ñu ko waxee woon rek, loo ko taamu taamu ak loo ko bëgg-bëgg, soo nekkul ci la sëriñ bi bëgg, soo legee suñ la yanamoo yóbbu foofa it, roq baa nga fa ak lay sulli rek, ñu roq la sànni ca àll ba. Te loolu du waxi kenn, waxi sëriñ bi la. Kon mbokk yi, sëriñ bi wa maskani jaal maskanan mubaraka wa sayrani salikan wa nasika. Nee na nañ def, ngi ñaan Yàlla defal ko dëkkam boobu fu jullit nekk tey sellal, mu nekk dëkkuwaay bu sell bu ñu barkeel, dëkkuwaay bu sell boo xam ne kii soobu su dikkee da ciy soobu soobu gu sell, Nee na mi ngi ñaan Yàlla def ko kërug ragal Yàlla, def ko kërug xam-xam, def ko kërug diine, def ko kërug yokk jëm ca kaw, def ko àjjana ñeel taalibe bi nga xam ne dafa sóobu jaar ci li Yàlla bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it musal ko ci li nga xam ne, musal ko ci ki nga xam ne mooy almarid, wa junnatan an haatikin marid. Kon kàccoor bu saay-saay bi nga xam ne nekkul ci def lu baax di ko fa def, na ko leer ne bokku ca. Te it sëriñ bi mi ngi koy muslu. Mi ñaan Yàlla def dëkk ba nekk dëkkub njéggale, dëkkub jub, dëkkub xam Yàlla, dëkkub am ngërëmul sunu borom, dëkkub sellal. Al ixlaas mooy jaamu Yàlla ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala, dëkkub dëggu, dëkkub jaamu sunu borom ci sunna ak farata. Kon mbokk yi, ñoo xam ne daal sëriñ bi la muy ñaan ca Tuubaa bëgg ko fa, fépp fu ab taalibe nekk ci àddina, fu mu mën a doon rek, noonu lañ koy sàkkoo ci yow. Na ko Sëriñ Muntaxa waxee rek, noona rek lees koy sàkkoo fépp foo xam ne rek ab jullita nga fa, ab taalibe nga fa. Ndax suñ ko miinalu suñu yaram la sëriñ bi bëgg, suñ ko miinalu suñu yaram, saa bu ne cëpp Tuubaa rek, nañoo xam ne suuf si ci boppam, suufu subaa kon mi ngi nuy rëbb ci li gën a gàtt. Kon fu taalibe nekk ak foo mën a nekk, loolu war nga ko dund. Ndax bokk na ci aada rek, suñu xoolee tout tànk yu ndaw yi rek nga xam ne ñi leen di jàngal ci daara yi, daara yi tubaab yi, daara yi alxuraan yi, ñépp ay jullit lañ yu sell ñoo xam ne du ñu faat waxtu, ñu gëm diine, di leen yar ci lislaam, di leen teg ci yoon. Waaye ñun ñoo jàpp ci sunu bopp ne ki nekk ci daara ji di jàng alxuraan, kooku moom yeyoo na lu ne. Mën naa toog ci suuf, mën naa taq, mën naa tilim, su dee dem na sol lu jot, na muuru. Waaye su génnee kër gi di jëm ca lekkoolu tubaab ba rek, su ko neexee, bu dee jigéen sax, ñu bàyyi ko muy sol yére yu dang na mu ko neexee. Waaye dañoo war a gëm ne suñuy biiri kër, suñuy njaboot, lépp lu ñuy bañ Tuubaa dañ ko faa war a bañ, rawatina nag ci dëkk bii ñoo xam ne jàngukaayu alxuraan bi, daara yi fi nekk di jàngale alxuraan, gone yi ciy génne ak ñey jàng ca l'école tubaab ñoo yem rek. Li ñu bëgg ci ñoom mooy ñu nekk ay ndawi lislaam, tàggatu ci, su ëllëgee ñu tàggat ci seeni njaboot, nekk ay murit saadix. Loolu rek lañ ci bëgg. Waaye bëggul mukk ñu génn ci daara ji, dugg ci l'école tubaab bi, soppi seeni col, di sol lu leen neex. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, waaye di ko dénk ñëpp. Lu ñu war a daw daw la. Leneen li ci des, lii di football, di football, di football ba ci penc mi, sëriñ bi wax na ko ay yoon yoon, nañ koy teree Touba, noonu lees koy teree fii, ndax fii pàkku Touba la. Loolu nag ñun ñoo mën a wax ak suñuy njaboot ba ku ko ciy def ñu xupp la ba nga mën koo bàyyi. Yal na nu Yàlla jégal, yal na nu yërëm, yal na nu teg ala siraatil mustaqim, amin.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.